Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ki ngeen jàkkaarloo nag muy Fils de Balla, mu bëre dimanche passé digganteem ak Tapha Leer, Yàlla dogal mu am ndam ci combat boobu noonu. Loolu moo waral ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci combat boobu, nan la daane Tapha Leer ak li ci kanamam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com. Mbër, maa ngi lay ziar.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli sant bi, sant sama ñaari waajur bu baax, di gërëm sama sëriñ, sëriñ Moussa Nawel, sëriñ Xaarim, sëñ Abo, sëñ Moussa, di gërëm waa Daar Minam yëpp, di gërëm tamit sama papa ak sama yaay bu baax a baax, di gërëm tamit sama papa ma sekk Thiam, maa ngi koy gërëm bu baax, ak sama papa Omar Wade, maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm sama gaay yi, ñoom papi Gànna yéen bu diis, Góora Pata, Ismaïla, di gërëm sama mag bu jigéen bi Mbaye Faye tamit, ak Aliou Ndiaye, ak sama rakk bu jigéen bi Mama, di gërëm ñëpp, di gërëm képp kuy bëgg Fils de Balla rek ak ku jàppale Fils de Balla rek, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di gërëm tamit sama soxna bu baax ak yaayam, maa leen di gërëm, may jàppale bu baax a baax.
Bii mooy ñaata combat, Tapha, Fils de Balla?
Bii mooy sama 11e combat.
Yaa ngi ci 11 combat. Ñaata victoire?
Huit victoire.
Trois défaites.
Non, deux défaites ak benn match nul.
Deux défaites ak benn match nul. Combat bi taxaw wala avant combat bi taxaw, comme ni ma la ko laajee woon keroog, Tapha Leer rek nga jàppoon ni mooy sa adversaire. Laaj nga ko fu nekk, soxla woon nga sax ma invité leen yéen ñaar. Lan moo taxoon nga jël sa bët rek nga teg ko ci Tapha Leer?
Non, damaa xam ne wax moom combat la, te tamit ay adversaire de taille dañoo tolloo. Loolu tax combat bi jaadu woon quoi, moo tax ma fu ma doon toog di ko laaj pour ñu bëre ma ak moom.
Mais est-ce que jàpp nga ni yow am na loo gisoon ci Tapha Leer lu tax nga jàpp ne soo bëree ak moom da nga koy daan, te boo ko daanee dina am fu mu la yóbbu, moo tax nga ne woon?
Non, jàpp ma ne woon loolu sax, damaa xam ne làmb la rek. Làmb la comme yeneen làmb yi, moo tax.
Amul loo gisoon ci moom, ci côté bëreem?
Non. Séntu ma ci woon dara nag quoi, séntu ma ci woon, ndax Tapha Leer amul danger boo xam ne damay séntu ci moom.
Waaw, mooy ñàkk danger foofu laay waxee. Est-ce que yow jàppoo woon ni xam nga ni kii am na tur, mais suñ ma ko joxee dama koy daan, am na lu ma gis ci moom?
Non, damaa xam ne am na tur ci làmb rek, te moo ma jiitu ci làmb tamit, te nit ñi xam nañ ko, te boo ko daan dina yóbbu fenn, moo tax ma bëggoon bëre ak moom. Waaw, te Yàlla bëri nañ ba Yàlla may ma ndam ci kawam.
Ci biir combat bi dama bëgg nga ñëwal ma ci. Nan nga bëree ak moom? Ñu tegal la ko.
Waaw, conseil laa bëree, ah, conseil rek laa bëree. Di nuyu tamit suñu coach Lamine Golo, di ko nuyu tamit ak Baye Balla ak Mbës, ñu ngi leen di gërëm bu baax, dañuy sonn si ñun. Lépp Lamine Golo rek moo ne bëreel nii ak nii ak nii, voilà.
Façon ci biir combat bi suñ la xoolee danañ ñun dañ xam ni pare woo woon sax pour xeex ak moom, parce que ci biir combat maa ngi koy wax, boo xeexee dalay songu. Song nga andi woon stratégie, song nga andi woon jàppante ak moom, wala da ngaa naroon xeex?
Non, lépp laa indi woon kañ, lépp lañ pare woon, xeex beeg ak bëri bi lépp lañ pare. Ci moom la doon dépendre, lu mu ñëwoon rek ma fekk ko ci, waaw.
Nga jàpp ko, mu mel ne doole xaw na feeñ ci combat boobu.
Waaw, dama ko ëpp doole nag quoi, dama ko ëpp, xaw naa ko sàcc doole tuuti nag. Waaw.
Nga ko
Ndax combat bi daal liggéey naa ci, daj naa ci ay coono yu méttee métti.
nga ko jàppee, gis nañ ne sax yaa ngi koy imposer doole.
Ndax dañ see daj ay coono yu métti, voyagé nañ fi, ñëwaat fii, yeggaliwaat, di yéeg ci dini, di gërëm tamit mafia Kara bi, ku ci mel ni Alioune Seye 2, ñu ngi leen di gërëm bu baax, ak suñu père Kara, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, otom la yor, duñu yóbbu chaque jour entraînement, ñëpp mbaru Géejawaay yëpp lay boole di yóbbu entraînement, amuñu fayam père Kara.
Mbëru Géejawaay yëpp mu ngi leen di yóbbu. Nga daan Tapha Leer, léegi sa xel ci kan la nekk?
Sama xel ci mbëri mag yi la nekk.
Kan, ñan ñooy mbëri mag yi?
Mbëri mag yi, ku ci mel ne ay Baye Mandione amul combat.
Waaw.
Baye Mandione day daanu rek, amul combat.
Waaw.
Kii waaye nu mu tudd sax, Ahmed Dem amul combat. Jokkeleng fi amul combat. Fëgal amul combat. Kii na bàyyi mag yi muy bëreel, waaye Double Moteur na bàyyi mag yi te ñu bëre te bëre ay moromam, na bàyyi mag yi muy bëreel.
Ñi nga Ñi nga fi tudd, am na ci ñoo xamante ne say adversaire lañ.
bëre xale yi. Adversaire.
Ku la fekk fii nga naan Baye Mandione, xanaa da nga bëgg Baye Mandione?
Baye Mandione man maa koy may chance sax.
Xanaa da nga bëgg Baye Mandione fekk la fii?
Baye Mandione dama koy may chance rek, ndax moom day daanu rek, day daanu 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 ba sonn doog a daan. Ci defet la jóge, te man maa ngi tegle ci ay victoire, maa ngi jóge ci ay victoire. Baye Mandione na yow ñu bëre.
Mais boo nga préparé ne xam ne Baye Mandione fu ngeen tase yéen ñaar da ngeen jàppante moom.
Waaw, yow man damaa ragal loolu. Baye Mandione kañ fu moo ko teree neex sax. Man bu neex sax ba ñu maa fay sax nañ ko fay rek, mais na ñoo ñu bëre quoi, Baye Mandione wala fëgg la.
Diisul ci yow.
Baye Mandione daa diis. Baye Mandione amul njariñ, pataa la rek.
Double Moteur, Double Moteur nga ne ay mag lay bëreel.
Ay mag lay bëreel, na bàyyi mag yi mu bëreel te bëreeg ay morom. Double Moteur daa war a bàyyi mag yi. Mag yi la war a ba di bëreeg fi ay naaru sogaas ay pa bëreeg moromam yi, combat yu métti, combat jànk la war a bëre.
Naar Sogas dafa bëre ay morom.
Waaye naaru sogaas moom tamit gis nga.
Daan na ay du morom Double Moteur kat.
Waaw, mais da cee nekkoon boobu, mais jamono yi nekkatu ci. Da cee nekkoon, mais jamono yooyu nekkatu ci léegi. Xoolal, kenn laalu ko, moo daanul boppam.
Ni nga ñemee woon Tapha Leer, ban mbër nga gën a ñemee noonu ni du ma bëre keneen ku dul kooku? Parce que Tapha Leer demoon nga ba ne sax doo bëre keneen ku dul moom.
Ah waaw, dama ko tegoon sama bët, mais ins bi moom entre Feugeula ak Double Moteur duñ leen may jàmm, ak Ahmed Dem ba ci Ahmed Dem moomu sax duñ leen may jàmm. Fu ñu leen fekk dinañ bëre, duñ leen may jàmm dara. Waaw.
Dugg Double Moteur rek wala nga dugg diggante Thiaroye ak Lamsar?
Ah waaw, foofu rek laa teg sama ndëgëñ.
Mais yow ak Jokkel combat la.
Jokkel combat la, bëgg naa ko combat, man bañuma kenn bi. Waaw, Jokkel bu bëggee bu ko teree moo ko teree neex ñu bëre, ndax defu loo xam ne defu ko fi loo xam ne man defuma ko.
Ah, champion la.
Waaw, man champion, man tamit ay champion laa daan de, te moom ci defet la jóge, voilà.
Moo tax nga bëgg koo jël, foog ne li mu jógee ci defet.
Ah waaw, Jokkel bu ñëwee bu déggoo moo ko teree neex, man bañuma kenn, mais na nekk mbër bu am mbër bu mag, mbër bu am tur boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Loolu laa bëgg, combat risque.
Ñeme nga ne ko rel.
Waaye ne ko réel sax, kooku sax laa gën a bëgg sax moom.
Say mbokk duñ ko jël.
Kooku laa gën a bëgg sax, ne ko réel moom sax pare naa pour ñu bëre man ak moom.
Fu mu jaar ak Ndandi Fall daaw da nga koo fàtte.
Waaw, man damay Nandi Fall, da nga ne Nandi Fall ne Fils de Balla duñ benn sax.
Lan moo nekk ci yow te nekkul ci Ndandi Fall?
Ah, li nekk si man bari na.
Te nekkul ci Ndandi Fall lan?
Ah, bari na daal, mais buñ jàppantee la koy xam, buñ jàppantee la koy xam.
Sa relation ak mbëru Géejawaay nan la demee?
Waaw, mbër gi waaye moom wax dëgg na yàlla jàmm laa seq ñëpp, ndax boo xoolee open press bi ñëpp a ñëw, ñëpp ñëpp ñëw. Sa Thiès, Gouye Gui, Alioune Seye 2, di gërëm waat mbëru Géejawaay yëpp yëpp, ku si mel ni Les 2, Balla Gaye, Elton, Gouye Gui, Lac de Guiers, di ko ñaan yàlla may ko ndam Lac de Guiers.
Temps yi de moom da ngeen a xew moom Géejawaay dañuy daan rek.
Loolu la ñuy ñaan yàlla, dañuy ñaan yàlla gën a xew rek bu dimanche incha allah Papa Boy Djiné demee day bërewaat, ñaan yàlla may ko ndam. Youssou bis topp tamit yàlla may ko ndam, mu gën a neex Géejawaay gën a neex. Ren moom ñoo aye quoi. Ren moom Géejawaay ñoo aye.
Yéen a aaye nag, waaye da ngeen a tase koo xamante ne dafa aay ci yéen, muy Boy Niang.
Non, ren la fi mujjee dugg.
Bul wax non, da leen a sonal.
Ah, sonal nañu, mais ren la fi mujjee dugg. Combat bi mooy las kirim bii nii.
Ñaata combat la fi am sax, 10 wala 11?
Non, 6 xaw ma.
6 la fi amagul.
6 la fi am.
Bi mooy septième combat bi.
Waaw, mais fii lay yem.
Yaakaar nga ko?
Billaay fii lay yem.
Dem na Japon de.
Ah, ñun
gars yi dañuy sotti ko diw ba niin ba.
Japon Japon dañoo tiital.
jàppante bëri. Curuxu curuxu, xam naa loolu sax moo tax mu dem Japon, curuxu curuxu la nar andi.
Japon tiituñu la dëgg, loolu ko daanu ko de, ay japonais daanu ko de.
Mais japonais yi kan moo leen daan? Japonais kay moo gën a jafe daan sax.
Dégg ma la xanaa Lac de Guiers kay wax la benn affaire, Lac de Guiers mbër yi laa la wax moo ci gën a néew defet, benn defet la ci am boo xool ci mbër yëpp, te moo ci gën a naqaree daan.
Ñaar wala benn?
Benn laa loolu pour Modou Lo loolu day defet.
Kon Modou Lo daanu ko.
Pour avertissement la ko daanee nii rek, loolu du defet. Mais Modou jël bu naan jël laa benn defet la ci am, mooy Eumeu Sène ko daan Lac de Guiers. Waaw.
Boy Niang moom wax dëgg xanaa ci moom ngeen di muslu instant bi combat bi nag moom seeni matukaay yëpp ngeen war a jël.
Non, lépp lañ si jël.
dafa nar a Tas Géejawaay.
Combat bi kañ bañ ñu si dara laa la wax.
Bu daanee lag moom xam ngeen fa mu jëm, parce que waxoon na ko seen première face à face bi.
Mais du yegg.
Yaa ci des après fa ma jëm.
Mais du yegg foofu, du fa yegg sax foofu moom du fa yegg.
Foofu fan la?
Ci Balla Gaye moom muy wax.
Waaw.
Du fa yegg, ah yow.
Du agsi ci Balla Gaye.
Du fa yegg si de, dese na ko.
Kon booy bi da koy freiné.
La de Guiers moom Da koy freiné, da koy freiné de.
mu naan booy bi sax.
Combat bi ngeen xam kii Lac de Guiers. Waaw.
Mais xam nga ne Boy Niang dafa naqaree bëreel. Ci bëreel la Boy Niang, boo gisoon Lac, lan nga koy moytuloo ci bëreel?
Naqaree naa bëreel, non dañ koy wax rek mu moytu ci côté bëpp. Waaw, ndax moom dafa saay-saay quoi. Saay-saay na ci côté bu ne, mais na jël ay matuwaay mot sëkk, signature yeeg lépp ba làmba ja, ndax combat bi moom mooy loolu combat.
Looy tuddee saay-saayu Boy Niang yow?
Non, dafa saay-saay rek, ndax gars yi la de Boy Niang bu ñëwee géew lépp làmb jëm moom la ñuy faral.
Loolu amul.
Am na de, am na nga naan bu amee ñëwee làmb géew lépp moom la ñuy faral. Mooy mbëru géwél moo tax Lac de Guiers bu ñëwee daal na jël ay matuwaayam ci mat sëkk si ñëpp ngañ. Waaw, ndax combat bi combat capital la de.
Combat bi doole moo ko war a jeexal wala bëre technique wala xeex?
Non, Lac de Guiers daal lu ñu koy mu xeex ak moom rek. Amu ne sax di jàppante. Waaw, la xeex ak moom rek.
Soo ko andi woon daal da nga naan ko sampal say tànk nga xeex ak moom.
Waaw, xeex sampal say tànk laa koy wax moom, mu xeex ak Boy Niang.
Mais Boy Niang dañ ne bi mu amee 10 ans ba léegi mu ngi def boxe. Xeex ak moom est-ce que wóor na?
Kan la fi dóor mu daanu?
Pape Sène.
Waaw, loolu day kaaw, loolu du kaaw sax. Lac de Guiers ñaata mbër la fi dóor mu kaaw?
Man kay xaw ma sax léegi, man waruma tontu sax. Boy Niang xaw ma kan la dóor mu daan. Lac kan ak kan la dóor mu daan?
Lac doon na fee mbëri daanu.
Dégg naa am na ku mu dóoroon de, ñu ne ko da ngaa yor xeer.
Voilà, mi ngi noonu. Doon na fee mbëri bëri ñu daanu de, te daan fi ay champion tamit. Daan ay Tapha Tine, ay Issa Pouye, ku ne nga daan leen, ay Zos champion. Daan ay champion de. La dëggee daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam daal.
Balla Gaye Bombardier, loo ci wax?
Combat la, ndax Balla Gaye Bombardier da koo daanoon, da ko war a may revanche. Combat la.
Balla Gaye Tapha Tine.
Yëpp combat la.
Balla Gaye Gris Bordeaux.
Yëpp combat la.
Ban moo la ci gënal yow?
Man bu demee moom ma jëlaat kii rek, Bombardier, ndax Bombardier da koo daan, daan na Tapha Tine, daan Bombardier, daan Gris Bordeaux. Na jël kii rek Bombardier, seetal foofu deram rek, après ñëwaat may ñee revanche.
Léegi looy wax say adversaire?
Sa adversaire leen wax nañu waaj rek.
Yóbbanteel par kenn par kenn. Double Moteur jàkkaarloo la.
Double Moteur bu yow na nga waaj bu baax, yow maa ngi sa kaw. Fëgala maa ngi sa kaw. Jokkel maa ngi seen kaw, yéen ñëpp. Yow a ngeen waaj, pare naa pour bëre yéen ñëpp. Voilà. Maa ngi leen bu yow ngeen xaar ma nag, maa ngi seen kaw bu baax a baax. Waaw.
Ak luy tàggatoo?
Waaw, tàggatoo damay gërëm tamit waa Tëngéej rek, di gërëm waa Tëngéej, waa Bargny, sama rakku yaay nekk foofu, ñoom Nday Umi. Di gërëm waa Tëngéej, ñoom Boy Taga, sama rakku papa yi nekk foofu. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm sama gaay yi. Ku si mel ni Gànna yan bu diis, góor a pata Iso, ñoom mama Alima. Ñëpp maa ngi leen di gërëm, Yirim, suñu waa kër gi, Iso Mbaye Faye, sama papa Ismaïla, Ali Ndiaye, ñëpp di gërëm képp koo xam ne yaa ngi bëgg Fils de Balla, maa ngi leen gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm tamit, di baalu àq sama dëkkandoo yi tamit, ndax combat dafa metti quoi. Di leen jégalu bu baax a baax a baax.
Ak ñoom Macca.
Ñoom Macca tamit, mafia bi, gars yëpp ñu leen di gërëm. Di gërëm képp kuy bëgg, kuy bëgg Fils de Balla rek, ak ñi ma doon ñaanal yëpp, ku ci mel ni ñoom Camara, Maam Abdou, ñoom Yeya Italie, Yeya sama doomu nday tamit maa ngi koy gërëm bu baax, Khalifa Thioub maa ngi koy gërëm. Di gërëm tamit waa Casamance, ku ci mel ni l'international Tafa maa ngi koy gërëm bu baax, ak Pierre Wilane sama douanier yooyu maa ngi leen di gërëm bu baax. Waa Gambie tamit Lamine Thiam maa ngi koy gërëm. Di gërëm képp koo xam ne yaa ngi bëggee Fils de Balla rek. Ñoom Baslay borom Brésil maa ngi koy gërëm. Monsieur Ndour borom Espagne ñu ngi koy gërëm bu baax. Ak Pa Omar Wade, sama papa Omar Wade, sama baay bopp. Di wax tamit sama papa ma sekk Thiam moo woo digoon France, nee na ma boo daane naa la yóbbu France. Maa ngi xaar nag nga ñëw mercredi ma indi la drapeau bi. Waaw, wutal ma visa ba dem France entraîné comme samay morom. Di bëggee ñëpp. Waaw, def fa 3 mois, ñu waajal mbëri mag yi nag, dal seen kaw.
Jaajëf.
Jaajëf Lamine.